Ci école élémentaire Sada Siré Timbera bu Yafera, nekk ci commune Baalu, département Bakel. Gannaaw waame bi yàq seen kër, 11 njaboot ñoo ñëw fii ci bile école.
Yàqu-yàqu yi bari na lool. Suñu jiw ak dund yi ñu dencoon yépp a yàqu. Jafe na trop si ñun.
Niki yeneen gox yi ci commune Baalu, Yafera jot na ndimbal yi jóge ci nguur gi.
Golle ke gille do wacina xa fankanga ade a dorkoto danga siri.
État bi yónnee nañu ndimbal, bokk na ci ceeb ak dëwlin. Luñ ci yokk mu gën a baax. Ñoo ngi rafetlu taxawaay bi, waaye lu ñu gën a soxla mooy ndox.
Xarsa antu wasene parce que o ga rexti boca ku jini be go ma wala anti mini.
Jot nañu ci ndimbalul nguur gi. Ñu ngi sant bu baax nguuru Sénégal. Ballu, Arundu, Golmi, Kunkani, amul benn village boo xamante ni bii amoo ay jafe-jafe. Waaye nag alhamdulilah, naam nguur gi jàppale nañu, waaye buñ sañoon mu dolli ñu.
Kii di chef de village bu Yafera mu ngi rafetlu taxawaayu nguur gi.
Yo, fanka ke de ayo demane de ayrini.
Ñu ngi am mbégte lool ci njàppale bi nga xamante ne nguur gi def na ko. Di wax ne nag ne dund bi yegsi na fi nga xamante ne moo di Yafera. Waaye nag li ñu mën a xamal askan wi mooy nguur gi mënul def lépp, ba tax na ku nekk da caa war a jàpp, bu ko defee lépp daal di yemb.
Sere gana fube kira maxana xay.
Fii ci Koungani lu nu mel lañu fi nemmeeku.
Gilgil xibaare ke na ñaar was na demandu ngo bolli siri.
Bi mbënn mi duggee ak léegi, lu takku ci ndimbal jot nañ ko, mu jóge ci nguur gi, jóge ci mairie bi, jóge it ci ay doomaanu dëkk bi. Gouvernement bi nag jot nañu yónnee ndox, dëwlin ak ceeb ak yeneen i mbir yu bare.
Waame bi def na yàqu-yàqu yu bari fii ci commune Baalu, nekk ci département Bakel. Waaye askan wi ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax inondation yi taxul kenn ñàkk fi bakkanam.
Lii ngeen di gis nag moo leen di mën a won li nga xamante ni ndox yi bàyyeekoo ci dex bi ñi ngi koy yàq ci yenn localité yi nekk ci Dandé Mayo. Lii ngeen di gis nag ñi ngi ko filmé ci kaw. Li ci ëpp ci yiile gox mën nañu jàpp ni dem fa fi mu nekk nii metti na lool. Askan wi dañuy mujj di xaar ci peggu dex bi mooy ay gaal.
Pour ñetti mbir. D'abord, wax dëgg Yàlla, xam ñoom lu ñuy dànkoonteel ci terrain bi, dund ak ñoom jafe-jafe yi, pour wan leen ne que état bi mu ngi seen wet en tant que force de défense et de sécurité, mais aussi rassurer population yi ñuy fekk sur place, wan leen ne que quel que soit coono bu ñu daj, nañ xam ne état bi fàttewu leen benn yoon. Citoyen sénégalais fu mu mënta ne, na xam ne état mu ngi wetam.
Comité de crise bi ñu taxawal nag fas yéene jaar ci dex bi ngir xool yenn localité yi impacté. Zodiac bi nga xam ne moo yab gouverneur moo jiitu. Mën nañu jàpp ni nag dañoo déplacé wu ngir xool situation bi fan la toll.
On demande l'aide.
Ñu ngi ñaan nguuru Sénégal mu jàppale ñu, ndaxte suñ tool yi ndox bi dafa nangu. Ñu ngi si bayoon ceeb, mboq, waaye tamit ak mbayum dër bi. Ay hectares yu bari la ndoxu dex bi daal di nangu fii si Jàmmeel.
Donc on demande vraiment de l'aide administrative, de gouvernement, de nous aider.
État du Sénégal nag jàppale na askan bi bu baax, bëri na ci lu nga xam ne yónnee na ko fii ci Matam.
Mën nañ mën a xayma presque jot nañ 100 tonnes, daanaka 50 yi déjà daanaka nit ñi doñ nañ ko. Jot nañ ceeb, 100 tonnes ceeb, doñ nañ diwlin ak suukar ak également ay lal ak ay matelas. Loolu yëpp déjà distribué nañ ko. Ceeb bi moo fi des, ceeb bi moo fi des, te ceeb bi déjà distribué nañ 40 tonnes, mu des environ 60 tonnes. Te loolu ñu mujj recensé, ñoom ñoo ci dañuy continuer di distribuer ak ndimbalu préfet yi, sous-préfet yi ak force de défense et de sécurité.
Jàpp ni autorité yi dem nañu fi nga xam ni mooy Jamel, Subalo, Nima, Koundél. Ñoom nag daal di nañuy daw ci lu toll ci 34 kilomètre ci dex bi, ba sax guddee nañ fa lool.
Bari yëpp daanaka ndox bi nangu na leen. Toll na ci lu ëpp ci xayma 30,000 tonne ak 7. Ñu ngi fii ci gox yi di Wasadu, Gulumbu ak Jalakoto. Li waral ni nu mel nag moo di taw yu métti yi ci weer yi.
Boo ko xaymaa ci koppar, muy toll ci 9 milliards. Loolu nag 10,000 nit yi ñoo ko waroon a bokk, jëmale ko ci seen kër yi, yónnee ci seen njaboot yi, fajee ci seen njaboot yi, fay ci seen jàng xale yi. Waaye loolu yëpp fu mu toll nii, yaakaar bi mu ngi tas.
Parcelles yu ndaw yi ngeen di gis fii nga xam ne commencé wu ñoon, mais ñi nga xamante ne ñoo nekkoon en production rek, trois périmètres bu ci nekk au minimum am na 80 hectares. Loolu yëpp yàqu na, loolu yëpp yàqu na. Bu ngeen gisee fi ñu nekk nii di liggéey aussi ak liñ romb fële ci nit ñi ci dëkk bi, nga xam ne yaakaar nit ñu bëri tas na fi.
Ab yaakaar ju tas nemmeeku ko ci xar kanam yi. Gannaaw yoon yi jaar fi rek nekk lu jafe ngir mën a daal di yegg ci toolu banaana yi, bokk na ci benn ci yoon yu am solo ci wàllu win mel, mu ngi nekk ca Mayna. Tey pont ba fa nekk nag daanaka ndox bi nang na ko. Gaal yi lañ fi def ngir yombal dem beeg dikk bi.
Pont bi moo nekk piste de production bi gën a mag ci producteur de banane. Boo déggee banane bi ñuy wax Sénégal yëpp, bon, mun naa ne 80% fii lay génnee. Gis nga condition yi gars yi di traversé fii di dem l'autre côté, ñee di jóge l'autre côté di ñëw fii. Kon donc dafa nekk ay conditions yoo xam ne c'est risqué te dafa exposé wu lu ne mun na la si arrivé.
Ñii di yëngu ci wàllum banaan, mu mel ni rek gën na ñoo farlu ngir def aw benn say soobu ci li ñuy tuddee résilience ngir jàmmarloo ak yàqu-yàqu yi taw yu métti yi indi. Ci loole nag, li ci njëkk bokk na ci te it doon li ñuy dénk état bu Sénégal, lii di taxawal ab fonds ngir suqaliwaat mbayum banaana.
Ndox bi bu génnee, foog ñu relancer waat production bi, sinon 10 000 emplois mun nañ nekk en jeu. Donc lii c'est une urgence nationale. Ñu ngi tàllal loxo état bi ñu mettre en place un fonds de relance de la filière banane ba nga xam ne fépp fu béykat banana nekk ci région de Tamba ak Kolda, dinañ la dimbali ba nga mën a taxawalaat sa tool, ba mën a produiraat pour Sénégal mën a am lu muy dundee ci banane. Loolu day dem ci vision chef de l'état, lu mu wax souveraineté alimentaire ak sécurité alimentaire. Donc banane lu mu yor ci sécurité ak souveraineté alimentaire, kenn xamul. Moo tax ñu ngi tàllal loxo réew mi yëpp, rawatina nag son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son gouvernement.
Nous avons besoin de carburant.
Dañoo soxla engrais ak carburant ak ku ñuy jàppale ngir rek ñu mën a fay suñu bor buy toll ci 500 millions.
Téeméer boo jël, 80 yi ci production nationale bu banaan, Sénégal oriental lay jóge. Loolee nag tax na bu baax ñu xeex lii di exode rural ak mbëkk mi. Ñoom nag, gannaaw seen njàkkare ci jafe-jafe yi le, ñu ngi bokk di ànd ci lii di solidarité nationale bi te njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote. Fu mu ne nii pexe amagul ci producteur banana yi le jaxle lool ci tolluwaayu yàqu-yàqu yi le.